Gor su làmmiñam tanu mer tax na ku ne naan sóoro. Mansour Faye xam na li ma wax. Sóoro, foo jëmoon yow? Sóora, sóora, ay Mansour Faye, foo doon dem yow? Sóora, sóora, ay Mansour Faye, foo doon yolleeku yow? Dañ laa pine. Demal nga toog, Mansour, demal nga toog rek te déglu, mënagoo génn réew mi.
Su ma jàkkaarloo woon ak moom, parce que comme gisuma, damaa dégg rek muy wax. Tem nga mën nga ne ay bëtam tooy na. Boo déggee ni mu waxee, am na lu ko naqari nag. Mais je pense que li nga xam ne moo am solo ci mbir mi mooy li naqari Marième Faye Sall tey ba mu tax mu wax. Am na ay mère de famille, am na ay jabar yoo xam ne pendant des années vivre nañ la même chose, ne tekk noppi. Safiatou, est-ce que xam nga ne am na ay moroom Marième Faye Sall yoo xam ne coowal politique yi amoon ci réew mi tax na ñu dem suul seen doom, parce que dañ leen a faat fii ci mbedd mi, ñu toog ak seen dignité, kenn déggu leen ci rajo, kenn déggu leen fenn. Am na ñoo xam ne coowal politique yi amoon ci réewum Sénégal gii tax na seeni jëkkër dem kaso pendant ay weeri weeri weer, gisuñu leen, dégguñu leen. Sama xel day dem ci keroog bi les épouses de Ousmane Sonko defee benn sortie dans la presse naan seen jëkkër dafa nekk en réanimation te ñoom mënuñu ko gis lu dul 2 jours dans la semaine.
C'était avec Papa Lé.
Waaye booba mbir mi metti woon na boobu trop. Te boobu Marième Faye Sall ngi fii. Lii mu def démb, je crois que dina ko jox une idée moom Marième Faye Sall. Waxuma sax xale yi faatu ak ñun yóbbu kaso, mais ñun ñi nga xam ne ay journalistes kese lañu woon di def suñu liggéey, lan la suñu yaay yi dund keroog bi ñu woowee yóbbu ñu commissariat? Lan la suñu yaay yi dund? Lan la suñu jabar yi dund? Lan?
Salaamaaleykum waa ma ne yee yaayu caga ya génn nañu nag. Président des caga, mama des caga des caga mooy Marème Faye Sall génn na. Yaayu wengoro yu dof ba génn na. Teyex maan ba génn na, mooy Marème Faye Sall. Dañoo jàpp rakk ja, jàpp ñu ko sax, dégg naa dañoo waaj a voyager, ñu ne ko toogal. Yaayu caga ji génn nañu. Marème Faye Sall dof bi mag bi, teyaxkat bi, teyax maan bi génn. Nee na magam ji dañ koo téye, ne ko doo voyager. Waaw, sama yaay kii, ñu ne ko doo voyager, dañoo war a jàpp ñëpp, injustice. Ndeysaan, àdduna moo gudd tànk, bal ba tëpp na. Marème a ngay woo rajo ya, télé ya di wax. Moo mere bu ngoonee duggal ci live yi, duggal ci live bi. Incassable day live, la guerrière day live, Nawa day live, ñoom ñëpp dugg ca wax sa soxla de. Duggal de, soo defee demande dinañ la jël. Duggal ak faux compte. Laa illa sunu xanaa xamu leen ma ne yow seen naqar mooy sunu bànneex. Danoo békk, ñun ñëpp a kontaan. Mare ngay yuuxu nag na Macky Sall génn yuuxu doomu xaj li ngeen def ci dëkk bi te yéen a toog naan ñuy jàpp sama rek, jàpp leen ñëpp, ñëw leen, boo leen ñëw ñuy jàpp seen ndey yéen ñëpp, doomu saram.
Ah, kon Marème Faye Sall, yow yaa ngi doog a yëg mitit bi sa yaay feebaree. Marème Faye Sall, yaa ngi doog a yëg mitit bi sa yaay feebaree. Kon yow daa woo yëg mitit. Marème Faye Sall, yaa ngi fàttaliku bi Macky Sall di rey booy yi fii, ah, di leen jàpp, di leen tëj kaso, seen waajur yi di jooy. Ah, yow Marème Faye Sall, yaa ngi fàttaliku bi Macky Sall di maanaam téye doomi Ousmane Sonko ji, nga xam ni daa war a def bac, ndeysaan, yàlla na ko Yàlla lafal cat, ñu téye ko ni ko doo dem ba boobu deful bac. Boobu mitiwu la woon. Ah, bi ñuy tëj oto Ousmane Sonko bi di ko jaay doole, mitiwu la woon. Kon tey bi sa yaay feebaree ngay doog a yëg mitit. Ah, Marème Faye Sall, yow yaa ngi doog a yëg mitit bi sa yaay feebaree ngay jooy naan ay day seet sama yaay. Ay na sa yaay daa gën yeneen yaay yi ne woon si dëkk bi si corona bi ñu dee fi, ngeen pikir leen ñu dee. Sa yaay da leen a gën. Sa yaay daa yëg daa gën paa yi fi newoon si corona bi ñu pikir leen ñu dee te feebaruñ woon. Bëggoon a saax-saaxee alal réew moo taxoon ngeen créé feebar indi ko fi. Di ngeen xam ne billaay wallaay yéen gisagoo leen dara sax. Barke alxuraan, nit de kenn du ko yéene lu métti moom, mais yéen lu leen dal yàlla na leen gën a dal, yéene nañ leen ko. Lu leen dal yéene nañ leen ko.
Yee Ajaratu Marème Faye, dugu dugu waagaane, waaw, xaalis waagaane, waagaan kumba sanjaale. Ajaratu Marème Faye, yërëm téléphone la yërëme Marème.
Ajaratu Marème mooy waaw yërëm telu fan la yërëmee jalal ba caaka njaay. Ajaratu Marème jalal ba caaka njaay yërëm telu fan la yërëmee dem kaso dawul suñu yaramee mbay. Ajaratu Marème mooy jalal ba caaka njaay, jalal ba caaka njaay. Ajaratu Marème yërëm telu fan la yërëmee mbay. Ñun baa nga présidence, beneen jël man baa nga primature. Ajaratu Marème beneen jël man baa nga Mali Njaay, Njagaan Njaay maamam, Alburi Njaay maamam, Njaay Jaata Njaay, Sénégal Njaay, Sénégal Njaay, fulaak fayda ak jom El Malick Njaay. Ajaratu Marème mooy yërëm telu fan la yërëmee fàtte xaju fi yow alal ba caaka Njaay.
Président Diomaye ci loolu yaa ngi ci jàmm. Mansour dégg naa du doon tukki, ñu téye ko ci yoon bi, te nga ko boole garde rouge yi wala nga boole ko si zemi yi ñu takk tànk yi mu dem seeti yaay ji, wala nga boole ko saf Tambidou. Loolu daa rëy bu ko bokkoon. C'est que ñoom dañ leen di jiitalum dëkk. Gis nga dëkk boo ko jiitee da ngay mel ne Amadou Mbéry Sylla, le député qui n'honore pas, borom département bi ci Louga loo, président conseil départemental. Diomaye, Amadou Mbéry Sylla yóbbu na forage yi ci département yi Louga, yóbbu na fi amul woon ndox, def na fay robinet. Louga xam naa fi fukki daara ak ñaar yoo xam ne si ni lan daan fay ci courant wàññeeku na ndax salaire yu mu leen jox, aide yi ceeb ak diw da koy joxe, càmm gi day joxe ripaas. Amadou Mbéry Sylla dafa jël ay emploi yu bari di leen fay foofu ca conseil départemental, ñuy liggéey liggéey bu am solo ak stade bi ak lépp lu mu jiite. Kon xam nga ku mel noonu nag, Diomaye mi ngi liggéey, nan waxante dëgg. Waaw, mooy borom Louga. Waxuma lay forage ak i salaire ak i dund gi muy jox nit ñi rekk day, waaye laabir gi mu laabir ci dëkk bi Louga, musuma gis ku mel ne Amadou Mbéry Sylla laa la wax, ci social, ci jàppalante, ci ndimbalante. Dara ji Seydina Mohamed. Non, dañ ko war a jàppale, ku ko jàppale jàppale ku baax a baax a baax a baax a baax Amadou Mbéry Sylla.
Waa Xaadim.
Waaw.
Waa ji ma taf ni kan la?
Mu cuucu fay xanaa. Yàlla daw. Teel na de. Umra jotagut umra. Umra du wees. Xaaral ba lijjanti say mbir.
Moom daa xaar bu umra passé sax di. Moom léegi aja des aj te aj jotagut.
Umra dadu farata sax. Farata ji bàyyi ko fi du wëri sunna fu mu am.
Moo jaaxal ñëpp de.
Ah, teel na.
Lekk nañ ko de, dëpp na de.
Waaw.
Ay ku ne xam na ni Mansour Faye mooy fi taxawoon daan ni tiit naa de. Kon moom tiitaangeem bi ci ay daw la ko bëggoon yëpp. Mansour Faye dafa bëggoon daw génn réew mi, ñu arrêté ko, mu naan non, sama yaay feebar te maa war a jënd garab yi, ordonnance bi maa ko yore. Yow sa yaay feebaree Europe, nga yore ordonnance bi Sénégal. Ay waay waay, di leen seet Yàlla ci li ngeen di wax ak mbokk. Ah, mu ne yaa yore ordonnance yi te sa yaay nga Europe. Léegi Marème Faye Sall woote ci ab rajo daan naan waaw, lii du yoon, dañ koy jaay doole, injustice, non lii du dëgg, du yoon, amul justice. Ma ni waa mais àdduna day bëgg a tukki wala gaa yu baax yi ñooy bëgg a dem. Man bi ma déggee waxi Marème Faye Sall yi, dama ne àdduna bi day bëgg a tukki, am gaa yu baax yee bëgg a dem. Ndegam Marème Faye Sall sa jëkkër Macky Sall nekk fi 12 ans, jàpp waxuma la benn nit de, 1000 zones la jàpp, 1000 1000 1000 yóbbu ci kaso bi, 1000 ah, rey fi ñaata doomu aadama, yàq fi ay liggéeyu nit, mosoo cee wax. Ah, tey benn sa benn mag dong ñu arrêté ko ni ko doo génn réew mi, nga ne da ngay jooy dina nga ñëw Sénégal. Marème, ngir jëmme Seydina Mohamed, ñoo la ko ñaan ci njëkk ak teraanga, ñëwal waay, bis boo ñëwee tama ëpp la ay buum.
Marème Faye Sall, elle est dans son rôle, mu wax c'est son frère, mais ay frère u jàmbur ñoo nekkoon ci kaso bi.
C'est le sang qui a parlé avec
Ay jëkkëru jàmbur ñoo nekkoon ci kaso bi. Nit nekk na ci kaso bi, jabaram génn àdduna, yaayam génn àdduna, Amul sax temps bu mu demee fekkee enterrement bi ou quoi que ce soit.
Dëgg la.
Moom dañ ko ne bul dem. Metti na parce que ku nekk, nous avons la dignité humaine bu ñu war a respecter. Boo seetee Seydi Gassama fi mu wax ci wàllu woowu la bi muy jug, mënoon na avant bi muy dem off nag di def di déposer, am journaliste bu ko topp, loolu yëpp génn. Li mënoon nañ ko ni Mansour Faye, dañ la soxla, askanu Sénégal da nga yoroon seen xaalis di ci liggéey, tu dois rendre compte. Moom ak ku ñu neex.
Man gis naa vidéo boo xam ne Ousmane Sonko dafa woote yetti yoon. Ne ko Mansour, Mansour, Mansour ba mu ñetti yoon.
Ñu ni bul
Xaalisu ndox mi. Ah. ak xaalisu Covid bi.
Waxoon na ko sax Farba Ngom.
Tuddoon nañ ko ci daal.
Ak macaroni
mais loola mooy daf ko doon laaj.
ak Ceeb bi.
Ceeb bi.
Xaalis yooyu yëpp laajoon nañ ko ko. Mais muy Ousmane Sonko di man di suñuy invité, ku ci nekk am nga droit laaj ko parce que xaalisu sénégalais la. Yow bu weer bi deewee, liñ lay fay impôt da ciy génn, moo koy fay moom président.
xamoo liñ ciy tibb sax.
Wàcc ñi nekk fonction publique, ñooñu ñëpp moo leen di fay. Lu ñuy jënd dafay am impôt, c'est notre argent, ñun ñoo leen war a laajte. Mais nag lu nekk rek ba ci ki ci biir kaso bi dafa am ay droit wam yoo xam ne dañ ko ko war a respecter. Tey yoon bu doxee, mën nañu convoquer ñene woon ci gouvernement bi ñëpp ñu nekk tribunal. Pape Sidi du tere ki war a jaay sandwich fi jàkkaarloog tribunal jaay ko ci jàmm ak salaam. Ku nekk def li mu war a def. Respectons les droits, ku ci nekk nga acquitté wu ci say devoir et puis on avance en paix parce que jàmm boobu soxla nañ ko torop.
Balaa ñuy terminer.
Mame Mbaye Niang dem na, Mansour dem na, ba pare beneen Mamour dem na, ba pare Mansour bëgg a dem. Non, Mansour foo ngu xaar. Ah oui, Mansour foo ngu xaar. Ah non, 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 mënul dem noonu. 1 million de mètres carrés, kooku fu ko nit di jële? Ah, ñaata parcelle la 150 mètres carrés? 1 million de mètres carrés, ñaata parcelle la de 300 mètres carrés?
Bari na ah.
C'est extraordinaire.
Mais tamit.
Na xaar, na xaar.
Ndax itam.
Ale bojam bojam ya manyo ciao manyo.